Wa anta jalilun jawadun karim yuriduna walay sawilan. Wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo te di leen ziar, di jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Menda Fall, xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal bépp xalif généraux bu suñu borom dogal nga ne ci biir réew mi. Ñu ngi ñaan suñu borom oyofal yéen bi ci sa kaw ba nga eggali sa naalu maam wala sa naalu way jur wu góor. Di ñaanal bu baax suñu borom dolliwaat jàmm ci réew mi ba ku ci nekk rek am jàmm. Di wax ni ñu ngi duggaat ci weeru koor gi, di baal ñëpp àq tey baalu ñëpp àq, di wax ni dañoo ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni mooy Akhlu Nabi, di njabootu yoon ci Yàlla Muhammad. Tey nag ñu dalal koo xamante ni ndaanaan la, di xale boo xamante ni fu kàddum jógee ñu xam ni li mu def tarbiyu na ko, am na fu mu ko donnoo wala am na ci kum ko soppe, di Serigne Baye Cheikh Diop, di xale Mbàkke, Baye Cheikh Diop xasida, dëkk Mbàkke Bawal, kër Cheikh Omar Diop. Ñu ngi koy dalal di ko wax ne Baye Cheikh, kon dañ lay bàyyi rek nga nuyoog suñu mbokku internet yi ñuy suivre ci Sunugal 24. Bisimilah, Cheikh Baye Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi seetaan Sunugal 24. Di ñaan ci Yàlla ñu def émission bi ci jàmm, Yàlla egg nañ ci jàmm. Di ziar bu baax mboolem képp koo xam ne yaa ngi teewlu. Sëñ Jeylaani, ñoo ngi lay ziar bu baax. Yow it nga doon nit ku baax, ku mën a jàng yow it te soxoroo benn yoon. Ñu ngi ñaan ci barke Seexul Xadim suñu borom doole kattan ak wér ak tawféex. Di ziare ñi ma àndal, sëñ Ibrahima, sëñ Baye Talla, di ziare waa kër sëñ Omar Diop nag.
Macha Allah.
Waaye di ziare sëñ Mouhamadul Muntaxa, moom lañu waroon jiital sax. Waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, sëñ Malick ak mboolem njabootu sëñ Omar gi yëpp.
Macha Allah. Tubaarakallaahu. Kon mu nekkoon Baye Cheikh, di Baye Cheikh Diop xasida, di xale Mbàkke, dëkk fi nga xamante ni kër Cheikh Omar Diop. Ku leen dégg xam ni ñooñu am na lu Serigne Touba def ci ñoom. Di wax ni bu ñu waxee Baye Cheikh, ndax mën nañoo xam kan mooy Baye Cheikh Diop?
Waaw, Baye Cheikh moom xam ko yomb na. Ndax wax dëgg Yàlla taalibe Sëñ Touba la rek.
Macha Allah.
Bu Sëñ Touba seexal maamam, muy sëñ Omar Diop, comme ni nga ko waxee sànq. Sama lépp nag sëñ Omar Diop la.
Macha Allah.
1993 ca laa gane àdduna. Yàlla def ñuy dox ba 2024. Ma commencé bëgg xaside yi, doon ko kuréel. Doon ko kuréel di ko jàng. Waaye 2010 ci laa duggee ci njàng mi ñuy def, muy njàngum aw mii nga xam ne suñu borom moom la ma bëggloo.
Ndeysaan.
Baye Cheikh, waajuram wu góor Sëriñ Assane Faly Diop la. Di sët sëñ Omar Diop.
Ndeysaan.
Waajuram bu jigéen soxna Jàbbalaam la moom it. Xaside yi ma daan jàng ci moom laa ko tarbiya, ndax moom moo daan jàng daayira Maam Jaara. Ba Yàlla def mu am doom ji jug di jàng, mu bàyyi jàng.
Tubaarakallah.
Soxna Jàbbalaam di sama waajur, ñu ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarakallaahu. Comme noonu mu ko leeralee sax, xam naa ci deuxième point bi xaw na cee cof. Mu mel ni Baye Cheikh ndax def na daara wala?
Waaw, Baye Cheikh jàngi na daara.
Jàng na daara.
Li ma lay wax ni 2003 laa dem daara. Waaw, 2000 2004 ma ñibbisi. Waaw, yàgguma fa, àggale sama njàng Mbàkke. Ba 2007 ma eggale, ma dugg école. Génnaat école, duggaat daara ba 2010.
Tubaarakallaahu. Mu mel ni kon léegi bi nga génnee daara, maanaam ci nga tàbbi ci mbirum jàng xasida.
Waaw.
Jàng xasida, bu ñu ko waxee, boo koy bëgg day am ku tax nga bëgg ko, day am koy roy wala nga donn ko, wala nga doon loo xamante ni daal da nga nekkoon ci daayira ba far doon jàngkat. Lan moo la ci arrivé ci ñett yooyu noonu?
Waaye jàngum xasida mi, xam nga ñun fa ñu dëkk xasida lañ xam ak alxuraan.
Waaw.
Fa ñu dëkk, xasida lañ xam ak alxuraan, xamuñu leen lu dul xasida alxuraan. Waaye man Yàlla dama ca may sens. Ma doon gone goo xam ne bi may nekk gone laa am tur ba nii may wax ak yow.
Dëgg la.
Mbàkke gépp ñuy dégg Baye Cheikh Diop xasida. Li ko waral mooy suñu mag ña fa nekk di jàng xasida yi ba nu gisee ko ci ñoom. Am sama mag ju naan jiili, yaa na ko Yàlla dolli leeral, faatu na.
Amiin.
Maa ngi moom ñoo bokkoon benn kuréel boo xam ne maa doon daaj, mu bëggloo ma xasida yi. Nga xam ne xasida yi daan ko bind sax français ngir man xasida yi. Pour wax lañ ne maanaam fi nu jaar.
Waaw.
Waaye suñu jëwriñ ju naan Abdoulaye Diop xasida, moom it tax na ñu bëgg xasida.
Macha Allah.
Ndax daanuñu jël di ñu teg ci ginnaawam. Di ñu joxe micro. Ñu koy awu. Mu ñu ñemeloo. Di wax ne del ñëw.
Noonu la mujjee dem ba mag ña fa nekkoon ñëpp effacé wu, ma nekk fa doon jëwriñ ja.
Macha Allah.
Àggale aw bi ak sama mag du naan Assane Diop.
Ndeysaan.
Mais muñ Cap Vert moom it bëggloo ma xasida yi.
Ndeysaan.
War nga cee am lu ci kilifa di am, war nga cee am.
Ak a wér.
Moom la loolu la daan wax. Kon looloo tax ñu bëgg xasida yi. Waaw.
Tubaarakallaa, looloo tax ñu woo ko moom Baye Cheikh Diop xasida, di xale, waaye boo déggee ay kàddoom xam ni li mu def am na ci maîtrise te lu mu tarbiyu la. Di wax ni Baye Cheikh, ndax mën nga ñoo ci daaju xasida yi, mën nga ñu ci indil benn daaj boo xamante ni neex na la wala mu neex say soppe, nga xamante ni bu ko internet yi déggee tey dinañ xam ni kii kat li muy jàng wér na te ku ko mën la. Dañ lay bàyyi nga daal di dugg ci xasida yi.
Sama eeru bopp waa eeru keneen?
Bu la neex woyal.
Waaw, bismillah. Bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Man zanna xayrallahi yughni aw yadur, fa zaaka fil daarayni zo kaddin wa dur. Man zanna xayrallahi yughni aw yadur, fa zaaka fil daarayni zo kaddin wa dur.
Ndeysaan.
Aldurru wannafu min arrahmani.
Ndeysaan.
Laysa min albidaani wassodaani. Aldurru wannafu min aljabbaari, laysa min alfujaari wal abraari. Aldurru wannafu min alwahaabi, laysa min al ahdaai wal ahbaabi.
Ndeysaan.
Anta razidu allazi qad qulta li razadan fi kulli shay'in ma tabsiri Allahu.
Ci Sëñ Tuubaa. Waaw waaw.
Anta saburu allazi wajjahta li zamanan wa xasabta bima abahu Yàllaahu. Jërëjëf.
Tubaarakallaahu, macha Allah. Ku dégg loolu xam ni njàng mi wér na te ki koy jàng am na ci maîtrise. Baye Cheikh Diop, ñu ngi lay dalal di wax ni sa talent ñu dégg ko, nga dëkk fu sori fii nekk Ndakaaru, télé bi nga xamante ni àdduna wërngal sépp ñoo koy xool, muy Sunugal 24, di wax ni boo fi tàbbee daanaka dinañ la bàyyi xel bu baax. Di wax ni nii nga yëree xasida yi, mën nañ ne air bi nga daaj, mën nañ ne airu kan la?
Waa air bi sama yëfi bopp la.
Ndeysaan.
Waaw, air bi moom maa ko fentil sama bopp. Air nag day dikk.
Waaw.
Air day dikk. Xaadim Gueye mas naa wax ndaanaan dëgg. Mooy laajoo sax moom ko mas na ne Xaadim Gueye nee na ko ndaanaan dëgg mooy fent air léegi fàtte ko. Gis bis ba ma koy njëkk a fent, maa ngi koy jàng Ndar. Bisu ñaar rakkay lii, air bii ma jàng nii. Maa ngi ko jàng Ndar bisu ñaar rakkay. Waaye na ma ko jàng woon sax moo dàq nii ma ko jànge tey.
Xeetu njàngin bi nga ko jàng moo raar. Moo tax ma laajaat la daaj bi. Daaju kan la? Di wax ni mi ngi noonu.
Maa ngi ciy nuyu sëñ Basiir Mbuub. Day wax ne air bi airu àjjana la, maanaam boo koy déglu sa yax yi lay dugg.
Waaw, man
maanaam su xas dëgg guddoon.
Waaw.
Maa mën naa doy waar ci, mën naa doy waar fii lool.
Waaw, moo tax noonu nga ko defee nii sax lañ koy bëggee ci émission yi, ndax résumé rek lay doon. Di wax ni dañuy ñëwaat ci Baye Cheikh, di wax ni Baye Cheikh, njàng mi bi nga ko dalee def ak léegi, boobaak léegi, ndax Baye Cheikh groupe la yor wala day dem individuellement wala day ut ñu koy jàppale?
Waaw, Baye Cheikh am na ñu koy jàppale bu wér. Man am na lu mat 25 booy. 25 ñoo xam ne su ma leen woowoon tey, su ma amee jàngi fanaan, du ma woo fenn, samay booy koñ laay woo.
Waaw.
Maa ngi ciy siyaare sama rakk ju ñu naan Maam Xaadim.
Ndeysaan.
Moom naroon naa ñëw sax, waaye ay yitte moo ko téye.
Dëgg la.
Koo xam ne mooy sama lépp, mooy sama loxo ndeyjoor, nga xam ne fu ñuy jàng ci àdduna mooy tey deuxième micro bi, ba kenn du wax ne ñii kat mënuñoo jàng. Ñun fu ñuy jàng, baas bu ñu jàng, danañ fexe ban wax nu da ngeen mën a jàng.
Waaw kay.
Jàng ko xasida bu ndaw. Loolu war a sàkku, waaye nag ci jàng xasida. Waaw, moo tax daal am nañ ay gone, am nañ groupe.
Waaw.
Am nañ lépp.
Groupe bi ndax am na tur ak yooyu daal?
Waaw, groupe Baye Cheikh Diop xasida la rek.
Macha Allah.
Waaw, groupe Baye Cheikh Diop xasida la.
Macha Allah.
Groupe baa ngi nii sama téléphone. Nga xam ne suñu waree jàngi, su ma ko waxee booy yi, dañuy déplacé wu xaar ma foofu wala ma xaar leen fu ñoom ñu dagg seen yitte ñëw.
Macha Allah. Di wax ni Baye Cheikh, sa premier programme bi nga am, premier programme boo xamante dañ la koo jox ne la yow yaa ko engagé, nga war koo jàng, bis boobu noo ko dundee woon?
Waaw, premier programme mi ngi doon Kaolack. Daanaa jàng ay programme, waaye programme spécial.
Spécial, waaw.
Xaalis.
Waaw.
Jox ma ci 20 000, yàggul, 2015 la.
Ndeysaan.
20 000 lan ma jox, te cant googu ku ne jaar na fa.
Dégg naa Moustapha Seck jaar na fa, Xaadim Gueye jàng na fa, ba ci jàngkat bu naan damay fàttali tur bi, Kaolack la dëkk. Kooku bi mu jàllee, maa ngi moom ñoo doon bokk programme ba ci yàgg gaa ya jël ma ne daal li ngay jàng danga koo teg ci yoon. Ñoo bëgg guddi gi yëpp nga koy fanaane.
Macha Allah.
Xam ne 3 heures du matin lay dugg baas ba fajar.
Tubaarakallah.
Waaye bis boobu li ma njëkk a def mooy ak soññi la ma def.
Waaw.
Ndax Sénégal bari nay jàngkat. Ba léegi nii ma wax, ku ma woo yëgal ma ay jàng, man soññeeku laa ci def, ndax Sénégal bari nay jàngkat. Bari na ci ñoo xam ne war xam nga seen numéro, waaye boo tànnee benn numéro, woo ci jàngkat, jàngkat bi war naa soññuwaat boppam bu baax. Bu mu ko puukarewu, bu mu ci lii gars yi def léegi di ci jaay taar. Yëg na man am na ay programme. Wóorut. Jàngkat bu la yëglee programme jour boobu, soññuwaatal sa bopp, xam ne cër yi nga am ci xasida yi moo tax, te cër bi lu mu yàgg-yàgg, bis dana ñëw Sëñ Tuubaa simmi ko jox ko keneen.
Ak a wér.
Bis dana ñëw Sëñ Tuubaa simmi yére bi mu la solal.
Lu ma sa tooy rek dana wow.
Waaw, mi ngi
Yàlla ma sa xew rek da ngay xewi.
Waaw.
Ku ne jaar na fi, ku ne jaar, mag ñi nekkoon nañu fi. Ay suñu papa Fallou Ndiaye, suñu maam Ablaye Niang.
Baye Ablaye Niang.
Waaw.
Bu masaan jàngi Ndar, te ay tapis rouge lañ koy lal këram. Ba biir ba fa Ndar. Tapis rouge mu ci dox ba biir ba fa Ndar, Baye Ablaye Niang.
Waaw, te léegi Waaw.
jàngkat bu xew. Ma sa xew.
Waaw.
Nan ko rafetal te xam ne loolu moom moo ñu jig daal.
Tubaarakallaa. Kon dañuy ñëw ci deuxième partie bi nga xamante ni xam naa dama lay bàyyi yaag sa gars yi rek ngeen ci lenn lu ndaw rek loo xamante ni tamit gars yi dinañ leen ci mën a bàyyi xel.
Waaw.
Kon bu ko defee, bàyyi Seex aca wéyalal.
Kon sëñ Xaadim Gueye mi nga xam ne moom lay toppandoo ci xasida yi. Ñu jàng ko rek.
Waaw, tubaarakallaa.
Sil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fardi wa sunnana.
Wajjahtu kulli ila sil fadli wal minani.
Lahu bil fardi wa
Waay Samba.
Wajjahtu kulli ila zil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fardi wa sunnana.
Wajjahtu kulli ila
Aw nihmatu rabbil alamin fi xidmati
xadiman lahu.
Ndeysaan.
Bil fardi wa hamdi wa sukuri li baqin la sharika lahu ala mujawarati Al munji min al fitana.
Waay Samba.
Hamdi wa sukuri li
Baaxin la sharika lahu mujawarati al
ala munji min al fitana.
Waaw waaw.
Adani Allahu bil ma'i wa azkuru min xayri sirkin wala qisin wala katana.
Ndeysaan.
Bil ma'i wa azkuru wala qisin. Bakki alhamdulillahi Rabbil alamin ala Muhammadin man bi xayril bisri akraman la.
La ilaha illallah.
Rabbil alamin ala nala Muhammadin man bi xayril bisri.
Ay waay Samba.
Bakke alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadin man bi xayril bisri akraman la. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammad man bi xayril Muhammadin man bi
Ay waay Samba.
Akramana Muhammadin.
Ay waay Samba.
Muhammadin, Muhammadin, Muhammad, Muhammadin man bi xayril bisri akramana. Muhammadin, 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 Muhammad, Muhammadin man bi xayril bisri akramana.
Man bi xayri bisri akramana.
Tubaarakallaahu maasàllaa, waxoon naa leen ko de, xale baa ngoog, xale Mbàkke bi, xale Mbàkke baa ngi noonu. Baye Cheikh Diop di wax ni waxoon nañ leen saxaar bu jubee garde corne ñu xam ni ñëw na. Kon xale bi egsi na, di wax ni boobu ba tey ñu ngi leen koy annoncé, di wax ni fu sori la jógee, ñu jë fu lañ ko jëlee mu andi ko. Di wax ni xale Mbàkke baa ngoog, ku dégg ni mu jàngee, ku dégg fi mu teg Xaadim Géey gi, xam ni bu Xaadim Géey amatul moom bu ñëwee duñ ko jooy. Di wax ni Baye Cheikh, di wax ni air bi.
Air bi moom airu Xaadim Géey la rek, dañ ciy jéemantu nag.
Waaw.
Waaye sunu baat tamit lañ koy jàngee.
Waaw.
Waaw, jànguñu ko baati Xaadim Géey ndax yoruñu baatam.
Ndeysaan.
Suñu baat lañ koy jàngee, waaye ku dégg nga xam ne lii moom airub Xaadim Géey la.
Waaw.
Waaw, dafa bari ñu bari dañuy jaawale roy nit ak jànge sa baat. Nit mën naa jàngub air, nga ñëw jàng ko sa baat dàq ko ko.
Ak wér.
Air bu àggoon mën naa neex lool.
Doy na, daa doy waar kay.
Émission bi moo tënku nag ba.
Waaw.
Bëgguñu yàgg ci micro ba. Ñu bu ëllëgee nga ne na invité sëñ Baye Cheikh, xalaat ne sëñ Baye Cheikh daal yóbbu temps bi moo tax.
Waa, di wax ni Baye Cheikh, dañuy jàllaat ci beneen question boo xamante ni lu intéressant la actuellement. Jàngkat yi nga xamante ni yéenay jàngkati xasida yi. Ñu gis ay gestes yoo xamante ni commencé ngeen koo faral di amal wala ngeen koy def.
Waa, lépp nag démb rek maa ngi ko doon waxtaane.
Waaw.
Gis nga ñun jàngkati xasida yi kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Danoo bokk lu mënut a séddoo. Gis nga xasida yi bàyyi kenn bindu ko.
Ak wér.
Bu ko sama bàyyi bindoon, ma ne naa ci siis Baye Taala, siis ci mu siis ci sëñ Ibrahima. Waaye sama bàyyi bindu ko.
Ak wér.
Sëñ Tuubaa ko bind. Kon ku ci jaay yenn yi, bàkki Seexul Xaddim, gaa yi dañu la romb rek waaye doo dem fenn.
Waa léegi yow dama lay ñu ñëwaat ci question bi ba tey. Jàngkatu xasida nan la war a comporté woo?
Waaw, mooy comportement bi sëñ Tuubaa bëgg.
Muy?
Mooy ni sëñ Tuubaa jàngale am murit ni mu war a mel. Gis nga jàngatu xasida, bala ngaa doon jàngatu xasida da ngay doon murit, da ngay doon jullit pire.
Benn.
Plus murit. Doonaan murit. Ba ca des mooy nga doon ab duruskat bu mën a durus te xasida yi nga boo koy jàng nga yëg ci sa bopp, nga yëg ni borom xasida yi kat bi mu koy taalif moom day bind xasida yi ba noppi laajte ne ana ku wax wax ju rëy ji moom sëñ Tuubaa.
Ak wér, waaw.
Mag ñi daanan jàng ci buntu këram. Kuréelu sëñ Masamba la. Sëñ Tuubaa kees gam jógee sax da so xaw naa sori. Dafa mujj dajji kees yëpp génn na leen ana kan moo wax ji, ana kan moo wax lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma teral ko.
Te moom moo ko bind.
Te moom moo ko wax. Mag ñi ne ko yow yaa ko wax, mooy leen ana kan moo wax lii, su ma ko moon teral ko te moom moo ko wax.
Waaw, ak wér.
Kon jàngkatu xasida ñett yi may waaji lim. Mooy na nga sell bu baax. Ndax borom xasida yi fawut faluwut.
Ak wér.
Bala ngaa jàpp xasida yi nga jàpp, bala ngaa jàng xasida yi nga jàpp sell bu baax. Bi ci des mooy ngay jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, nga yemale benn nit bu toog ak 100 nit yu toog.
Waaw kay. Ak wér.
Waaw, yaa ngi di fa waxe.
Ah, waaw.
Am na ci ñoo xam ne fekk gis ñu jëylaan 100 nit maanaam ñu duñ jàng. Waaye man de barke Seex Ahmadu Bamba dan maa yar ci kenn nit ku toog ak 100 nit ku toog.
Ak wér. Waaw.
Man Baye Cheikh Diop xasida. Man dama cee yar, moo tax fi ni faalewu ma benn nit bu toog ak 100 mu toog, te Yàlla may na ma ci sens ba ma commencé jàng nit ñi ñëw.
Macha Allah.
Man Yàlla may na ma ci sens. Loolu nag du li ko gaa yi xewal, du ay bagage.
Waaw.
Du ay def ay bay rek ay déedéet. Boo ci tarbiyoo te li ngay jàng wér neex, ñu fekk la fa nga ñu fekk la fa ngay jànge.
Lu wér la.
Waaye fekk Ibrahima ñëwul, Baye Talla ñëwul, Jëlaa ñëwul, keneen ak keneen ñëwul, jigéen ñi ñëwuñu, du ma jàng. Jàngoo xasida yi.
Ak wér.
Yow sa bopp ngay jàngal.
Ak wér.
Xasida da ngaa war a jàng ba boo bàyyee jàng, Sëñ Tuubaa di la teral.
Ak wér.
Fi ne ñu ci bari doonagun ay jàng di xasida.
Lu wér la.
Man dox tuuti rek ba man ma bàyyi jàng. Toog gina torox ñëpp, Yàlla na ci Yàlla musal.
Tubaarakallaahu. Di wax ni Baye Cheikh, di wax ni xale la. Te bu xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ñi, te daanaka mi ngi ci ndabal mag ñi. Di wax ni yan projet ngay am pour lii nga xam ni yaa ngi koy def?
Waaw, projet yi ma am mooy dama bëgg sama maam nag.
Waaw.
Sama maam sëñ Omar Diop dama ko bëgg lool.
Waaw.
Projet bi nga xam ne moom laa njëkk am mooy ñu dégg turam wi, sëñ Omar.
Waaw.
Ñu dégg ab liggéeyam.
Waaw.
Dégg li mu jëfal sëñ Tuubaa rëy gim rëy.
Sëñ Tuubaa nee na ko laa toosiran yaa saaxibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawla.
Moom sa maam.
Sëñ Tuubaa moo ko wax loolu.
Ndeysaan.
Na ko Omar Diop digal naa la ne la bul boyal sa bakkan lu yoo xam ne neexul Yàlla. Omar Diop digal ma ko. Ne ko Omar Diop fa qaddiman amra illaahi samadi xalaa siwaahu li tafoosu fi xaddi.
Ak a wér.
Wa man yuqaddim amra dunya wa ala amra illaahi fa nako jalaa.
Cey Sëñ Tuubaa kenn du moom de.
Sëñ Tuubaa ko bind loolu.
Ndeysaan.
Waxaat ko ne ko loo xam ne Yàlla mayu ma ko man Sëñ Tuubaa, mayu ko yonent bi, du la ko may. Dund te deewuloo. Yàlla mayu ma ko, Sëñ Tuubaa dee na. Maam Sëñ Tuubaa génn àdduna lañ mën a wax.
Waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa xam nga bu nee génn àdduna ba noppi bindaat kafaaneel baax yi mamata sarmada.
Waaw.
Wa bi baqaa iya nabi ahmada wala yasuru ahmada.
Yasuru ahmada, waaw.
Mi ngoog.
Waaw.
Daan ne man aji des laa fi.
Waaw.
Kon bu ne lee Sëñ Tuubaa faatu na, yow mii borom xel da ngay xellu te xam ne wax ji Sëñ Tuubaa ma ko wax, lee tamit Sëñ Tuubaa ko waxaat.
Ak wér.
Nga jël ñaari wax yi denc sa poos.
Ak wér.
Bi ci des mooy jaamu jaam dugg àjjana te jaamoo Yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ko Sëñ Omar Diop. Dugg àjjana te jaamoo Yàlla. Nee na Sëñ Omar Diop loolu Yàlla may ma ko. Kenn ku ne xam ne Sëñ Tuubaa dàq jaamu Yàlla ñëpp.
Ak wér.
Moom ñu jaamu Yàlla ba julli ci géej, julli ci ay tefes, julli ci puur, kooko dàq jaamu Yàlla ñëpp.
Ak wér.
Moom la wax Sëñ Omar Diop na ko jaamoo jaamaam dugg àjjana te jaamoo Yàlla. Baax te kenn ŋàññiw la. Ñett yooyu dafa jara, dafa ñëpp dañ cee bokk, maanaam àdduna bépp ko war a déglu.
Ak wér.
Dugg àjjana te jaamoo Yàlla. Dund te deewuloo. Dund te deewuloo. Kullu nafsin saa'iqatul mawti.
Ak wér.
Kullu man alayha faanin. Wajhi rabbihi zul jalali wal ikram.
Ak wér.
Maanaam loolu ñett yooyu mooy àdduna. Dund te deewuloo, nit ku dund da nga dee moom. Jaamu Yàlla, maam dugg àjjana te jaamoo Yàlla.
Ak wér.
Baax te kenn ŋàññiw la. Si Sëñ Jeylaan li ngay baax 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 am na ñoo xam ne yow la ñu bañ a gis.
Ak wér.
Baye Tall li muy baax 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 am na ñoo xam ne moom la ñu bañ a gis. Moo tax Baye Cheikh Diop li muy baax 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 am na ñoo xam ne bu ñu soñoon Baye Cheikh faatu tey.
Ak wér.
Waaye ñooñu xooluma leen. Man li ma xool mooy jëmmi Sëñ Tuubaa gi ak Sëñ Omar mi muy liggéeyal.
Tubaarakallaahu.
Sama ginnaaw moom lu ma xas ba romb. See faalewu tuuma la. Li jëm sama kanam mooy sama liggéeyu maam bii daal muy Sëñ Omar Diop mii ma lay wax nii. Mu jël jëm ca kaw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom Cheikh Baye Cheikh di xale boo xamante ni ku dégg ay kàddoom xam ne ku ñu yar la, ku tarbiyu la, ku maîtriser lu muy def la. Te lii lañ bëgg ci émission, dañu bëgg muy am dialogue di indi ay idées yoo xamante ni dina jëriñ nit ñi. Loolu mooy tax gars yi di la bàyyi xel, di la teewlu. Di wax ni ku dégg ni xale bi waxee xam ni ku ñu yar la, ku am stratégie de vivre la, ku ne ci chemin la. Yàlla na ko suñu borom mottali. Di wax ni lan nga ñuy indil ci sa maam ci njàng mi?
Waaw.
Lan nga mën a jàng ci sa maam?
Bari na de.
Ah.
Bari na de.
Indi ci cofal ñu ci rek, ndax li ñu dese ci waxtu xam naa ba waa jàng may signalé ne bariwul. Léegi comme jege nañ fee ñëw ci kii. Léegi demal ci Cheikh Omar.
Waaw.
Ci olofal wala ci njàngum aw wala lu la neex rek.
Yaa ma jaral di la ñaqal yow Serigne Omar, di def ba def lu ma manul ndax yaa ko jar.
Cey loolu.
Serigne Omar yaa ma jaral di la ñaqal yow Serigne Omar, di def ba def lu ma manul ndax yaa ko jar. Serigne Omar xalal nañu yoonu siraatal mustaqim.
Ndeysaan.
Ba ko ci aw yowmal xiyaam nga am taxim. Sëñ Omar Diop ñoo ngi ci yow ñëpp.
Mën a jàng baaxul.
Ñoo ngi ci yow te bëgguñu lu dul ngërëm. Looloo fi jàllale rijaal ya saf xorom, rijaal yi am ngërëm moo leen dafi rijaal.
Ay waay sax.
May ñuy ngërëm ñu àndandoo dooni rijaal.
Ay waay lii.
Sëñ Omar Jàlla Jalaalo.
Ay waay.
Dalaa jox yi ngërëm jox ñu ci yow Serigne Omar ndax ñu saf xorom billaahi. War naa na yow am ngay ngërëm ci Yàlla mi, war naa ne yow am ngay ngërëm ci Bàmba mi. Moo tax ma ne billaahi yow Serigne Omar defal nga ñu te dun ka xam lu dul keroog ban jàlle ñu. Baax na de xanaa.
Tubaarakallah. Yàlla na jàmm yàgg. Di wax ni ñu ngi nekk ci jeexitalu émission bi, dañuy santaat bu baax ki nga xamante ni nag Mooy suma xarit Cheikh Abdou Lahad Kandji, maa ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam, di ziare bu baax ki nga xamante ni nag sama yaayu bopp la, di koo xamante ni nitu social la, di wax ni nit ku jàppale ñëpp, soxna Ayda mu Seydina Serigne Saliou. Yaa Ayda Serigne Saliou, maa ngi koy ziare bu baax moo groupam bépp, di wax ni yàlla na jàmmam yàgg. Tey émission bi moom laa ko jagleel, bëggoon naa ñu woy ci Serigne Saliou sax, waaye daanaka ndar képp nañ ñu ci émission bi. Di wax ni maa ngi béggewaat bu baax nag ki nga xamante ni mooy Ambaaji, sama xarit, maa ngi koy ziare bu baax, di béggee bu baax waa Ndiobène Couture. Daanaka ñoom tey ñoom fi ñëw, daanaka Baye Talla Diop a ngi nii di jàngkat waaye di chef d'entreprise.
Mën a ñëw.
Waaw, Ndiobène Couture, ñu ngi leen di ziar. Di ziar nag waa Ndiobène gépp nag, waa Mbàkke gépp ñu ngi leen di ziar, di wax ni seen dooma ngoog.
Ñu ngi waajal màggal gi nag.
Waaw, di wax ni mbàggalu Cheikh Omar gi.
Tabaski ba am 4 fan.
Waaw, tabaski ba mu am 4 fan, di wax ni na ko ñëpp waaj nag ci kàttanu Yàlla. Di wax ni mi ngi noonu, mu nekkoon seen émission Akhlu Nabi, ñu ko doon defee fii ci Sunugal 24. Di gërëmaat bu baax ki nga xam ne mooy sama waajur wu jigéen, Ajaratu Soxna Ñang, Yàlla ko suñu borom gën a yàggal mu am wér. Di ñaanal bu baax ki nga xamante ni mooy suma waajur wu góor, suñu borom jéggal ko te yërëm ko ci Aldrame. Di ñaanalaat bu baax Cheikh Mouhamadul Karam Mbacke Noreyni, amiru sultaan bi, suñu borom yàggal ko. Di ko ñaanal rakkam ji nga xamante ni moom la ñu yaakaar, Maam Thierno Birahim Fati Issa ma ci sikoor, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm, di ñaanal personnel Sunugal 24 bi yëpp, di ziaraat ñëpp rek, di ziar Baye Cheikh, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Maa ngi ziar baax Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen di ziare bu baax. Baye Talla, yàlla na jàmm yàgg. Di gërëmaat bu baax nag sama réalisateur bu infatigable, Cheikh Mouhamadou Mansour, yàlla na sa jàmm yàgg. Personnel S24 bépp, ñu ngi leen di jox dig daje ak beneen ndaanaan. Yàlla na ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf. Wa anta jalilun jawadul karim yuriduna wa laysa wilan.